En fait, man lenn rek laa siy wax mooy grand bi suñu grand la ñu ñëpp. Donc mook suñuy mag ñoo fi bokk nekk. Donc ñun duñ nekk Kër Massar sax lu bëri parce que suñu liggéey mayuñu ko. Mais donc bu ñu ñëwee weekend, suñu mag fii nii la dëkk. Donc dañoo sekk ak moom jàmm, di waxtaan ak moom, day kaf ak ñun, du réew ak ñun. Donc man lu ëpp Kër Massar la may fekk weekend. Donc tey daf ma tombeel rek ñu oo ma wax ma ko, ma daal di daw ñëw, waaw.
Ci guddi gi la amoon wala fajar gi?
Waaw, ñu ne démb ay côté 3 heures, 3 heures, 3 heures et demi la xew-xew bi am, waaw.
Gars yi dañu ñëwoon pour maanaam daaneel li nga xamante ni moom mooy boulangerie bi, dugg fa wala dañ doon agressé?
Non, su lu ma jot a dégg mooy gars yi dañoo ñëw, bañ ñëwee jubal si am na benn quincaillerie bu nekk fii nii. Donc soriwul fuy mbaar di toog, mooy gardien bi. Donc ba mu leen séenee, automatiquement dafa jóg pour dem réagir. Léegi ba mu demee di réagir noonu, si la ko gars yi seen xam ne dafa ñëw pour genre dafa ñëw pour kii leen daal. Xam nga rek def ko di ñaawtee fi moom, bu ñu xamee ne yow da ngay ñëw pour faagagal leen wala nga yàqal leen, dañ lay éliminer. Donc bañ xamee ne kii dafa ñëw pour xool na ñoom ñooy kan, donc si lañ ko dóor bal.
Fa lañ ko dóor bal?
Je sais pas parce que fekkee moo ko, mais ñu ko jot a fekkee moom nee nañ gaañ da fu ñu ko dóor moom dafa porté, waaw.
Ñaata bal, benn?
Waaw, je sais pas, xaw ma ñaata bal la, xaw ma benn, xaw ma ñaar, mais bal lañ ko dóor daal.
Alors ñuy dégg également tamit négligence xaw na ci am, parce que bu ñu koy njëkkee yóbbu hôpital Kër Massar, premiers soins yi dañ ci yéexoon, defuñu ko sax à la limite, ñu yóbbu ko Dalal Jàmm, après ñu yóbbu ko fi nga xamante ni mooy CTO. Nan ngay wax ci lu mel noonu? En fait nit ku nekk si moment bu mel noonu, premiers soins yi sax dañuy yéex pour def ko loolu.
Waaw, loolu lenn rek lañ si mën a wax mooy ñun ku ko fekkee wuñ duñ mën a wax ne dafa am négligence, parce que loo fekkee rek nga mën a wax. Mais si ñu ko jot a fekk ak heure boobu noonu mu am, parce que heure boobu noonu xëy na peut-être ñii ñu ngi nelaw, ñu war a liggéey ñu ngi liggéey. Te surtout xam nga ne fii gars yi 4 heures la ñu gën a yeew pour dem liggéey, ñu war a dem Dakar ak yooyu noonu. Mais daal si lu ñu nit jot a fekkee mooy moo ñu ne heure boobu noonu, parce que fekk ñu fekk fi ñu bëri, mais ñu ko jot a fekkee mooy takk der yi, mooy gendarme yi ñoo fekkoon ñu ngi patrouille. Donc ñoom ñoo si tombé, ñoom ñoo njëkk a def intervention. Dégg naa dàqante nañoo fa ak gars yi fi sax ba tirante fi ay bal. Après si la gars yi daw, ñoom ñu ñoo récupéré mbaar daal di koy yóbbu hôpital, waaw.
Loolu mais wàllu insécurité, parce que tamit xaw na doy waar ci banlieue bi, rawatina secteur bi, insécurité bi lan nga ci wax?
Waaw, insécurité bi moom soo bëggee dégg-dëgg doy na waar, parce que tout le temps, tout le temps, tant que dee amul rek wala nga dégg ñaawteef, duñ wax ne ñu ngi sécurité am na wala amul. Tant que déggoo catastrophe rek doo xam sax ne sécurité mi ngi am wala amul. Donc daal lenn la ñuy ñaan mooy gars yi war nañoo gën a mën a dimbale, surtout Kër Massar, gars yi dëkk Kër Massar lay waxal. Malgré ñun nekkuñ fi sax, nekkuñ Kër Massar, mais donc gars yi dañoo war a indi sécurité bi fii mu doy, parce que nekkul rek saa yoo déggee ñaawteef rek nga war a indi sécurité. À tout moment, à chaque jour, chaque jour nit ñi dañ gendarme yi tey bu ñu gisee ñuy patrouille rek, donc ñu ngi koy def, waxuñ ne defuñ ko, parce que chaque jour nga gis auto gendarme bi romb fii di def patrouille. Mais dañoo war a gën a yokk éléments yi, gën a yokk sécurité bi, parce que avant tout sécurité mooy lépp. Parce que tey daw ko ñaawteef bi, tant que ñu ngi xam ne ñu ngi sécurité bi mu ngi am, gars yi ñu ngi gendarme yi ak policiers yi ñu ngi def patrouille, dinañ ragal si lu bëree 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 bëri, waaw. Mais suñu la gisee tey, balaa ñu laa gisaat Yàlla moo xam. Kon ñoom dañuy profité def li ñuy def, waaw. Man loolu rek laa ko gisee. Sécurité bi dafa am na, mais nag ko gën a yokk, waaw, na ko gën a yokk, parce que fii tey ku ñu bëree bëri dañuy balaa ñoo génn dañuy xalaat suñ génne la moo ñu war a fekk ba nu ñuy demee ba nu ñuy ñëwee. Kon xam nga ne loolu amul sécurité. Donc gars yi dañ ñoo war a gën a jàppale, surtout maag suñ maire yi nekk fii nii amatuñ jàmm, amatuñ salaam, parce que tey nit sax day ñëw di fëgg kër jàmm sax, yow doo ñemee génn. Kon loolu yëpp ñàkk am sécurité la, waaw.
Alors lan ngay daanele ci Mbaar? Lan nga jàpp si moom loo xamante ne amaana saa yu sa xel demee si moom la di nga ko jàpp si wàllu jikko?
Muy maanaam baax. Mbaar boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk seen, mu seq ak ñëpp jàmm fii nii, seq ak ñëpp. Tey du ma la wax ne la moom gardien lañ ko jàppee fii, dañ ko jàpp comme frère bu ñu bokkal ndey ak baay, parce que loolu la incarné. Ñun tey mënoon na wax ne non, booy nekk fii nii, xaar ma ñëw sekk respecté sama liggéey, sama pare ma dem ñibbi. Non, non, du ko def. Tey bu la fekkoon fii nga toog ak gars yi fii nii, day ñëw kaf ak yow, ree ak yow, mbala nga comme c'est pas ne la leneen dara mooy xew. Yaa ngi comprendre? En tout cas daal baax na, jullite na, maandu na, yëfi jàmbur Soxlawu ko tey, macha Allah, su ko neexoon tey mun na dem dugg si naka su dul noonu, mais tey fii lay toog di daan dooleem. Yaa ngi comprendre? Mu nekk daal nit koo xam te ne dootuñ gaaw a fàtte, dootuñ ko gaaw a fàtte suñu xel ñun. Donte ko sax ne bokk ñoo ak moom ndey ak baay, mais ñu ngi jàpp ne ñu ngi bokk ak moom ndey ak baay, parce que nu mu ñuy jàppee moo tax. Donc daal di ko ñaanal aussi fu mu jëm, Yàlla na ko dàqal fuuf fu mu jógee, Yàlla na ko malaka yërmande teeru te xaree ko àjjana, Yàlla na xippee ji àjjana fiir daw si suñu borom jégal ko ay rëcc rëccam lu mu fi bàyyi tamit, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg si loxo. Waaw, parce que jàmbaar la woon, vraiment jàmbaar la woon, waaw.
Merci.
Ziar. Ñun daal lu ñuy wax mooy ci affaire démb bi, lu xewoon démb, parce que comme ne méttiwu la rek dalaa dalul. Affaire bi métti nañu trop trop, ndax Mbaar dafa doon suñu grand, ku cool, ku dal, koo xam ne dafa fonkoon liggéeyam, billaay wallaay, koo xam ne amul benn problème mu àdduna. Mbaar boo ko séenee bëñam ngay njëkk a séen. Billaay dafa ñëw, ñun ñëpp mu dajal nañu, même bu amee lekk bu fa des sax, buñ xiifee dem fenn guddee fa la ñuy jaar lekk fa. Maanaam moom ku bëggoon lu muy def la woon, mais affaire bi ñaaw na trop trop trop, billaahi. Waaw, mais man daal lu may wax ci gars yi, nañ jël seen matuwaay, xam nga, gën a yokk sécurité bi, parce que am ñoo xam ne barki Démboo Njaay lañ dégg ni fii am nit koo xam ne dafa jàpp ay nit di téere di rey. Loolu lu ñaaw la. Ñu tey tamit ñu déggaat fii nii encore am ku defaat lu mel nii. Kon loolu noonu war nañoo taxawaat xoolaat sécurité bi bu baax a baax a baax, parce que koo xam ne moom amul benn problème, liggéey moo koy boole nit, liggéey rek lañ ko xamee. Ñun xamee wuñ ko dara lu dul liggéey. Amul lundi, amul mardi, amul samedi, amul dimanche, amul tabaski, amul korité. À chaque fois foo ko fekk rek mi ngi toog, mi ngi dem liggéey. Heure boo jug ci guddi gi mi ngi liggéey. Kon nga ñëw jël ko ku mel noonu, nga ñëw rey ko ci loo xam ni kenn xamul lu mu doon, ci affaire bu doy waar. Kon loolu ñun rafetlu wuñ ko. Bëgg naa ñun tamit ngeen jàppale jeunes yi, parce que Kër Massar dafa nekkatul dëkk bu ndaw, parce que dafa sécurité bi dafa war a yokk, ndax nit da ngay génn rek guddee fenn, sa xel lu muy njëkk a dem ci da ngay ragal, yaa ngi comprendre. Kon war nañoo taxaw ñu xoolaat loolu noonu. Waaw, merci, jërëjëf.
Mbaar suñ càmmiñ ju baax la. Mbaar fii la dëkk, kër gii la dëkk, néegam a ngi nii si palanteer bii nii. Mbaar amul ak problème fii, amul benn xaar ma Yàlla ak kenn. Mbaar bu génnee suñ doom yëpp a koy topp, ku si nekk mu génnee xaalis jox la. Ñun buñ ko rombee dinañ ko cokkax, dinañ ko tooñ. Mbaar day kaf ree. Mbaar musuma ko xamal mbaar kaay ma àtte la ak mbaar, wala mbaar moom moo def li, wala mbaar moo dugg fii. Mus sa am néegam bii du ko génn. Xanaa mu génn mu dem saal. Bu demee saal, bu ñëwee sangu na, solo na tëneem, dem toog si buntu bitig ba. Fa dëgg fa Yàlla, gor la, gor la, gor gu baax la. Mbaar jullite na, waa jullite na. Mbaar baax na, mbaar yaatu na. Bu deeyam bi métti nañu torop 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 ba si kanamu Yàlla. Suñu sañoon nag mbaar fii lay toog ak ñun, ndax moom mbaar càmmiñ bu baax la, càmmiñ bu mbaar mel ne mbaar jafe na, jafe na, jafe na torop. Fa dëgg fa Yàlla, fa dëgg fa Yàlla, billaahi.
Kañ nga ko mujjee gis?
Man mbaar démb si guddi maa ko dem si buntu bi, heure ma ko demee dama koy tooñ. Su ma ko demee du ma ko wax sax mbaar, man mbaaroo laa ko mbaaroo naafiyoo. Ma ne ko ana saaj bi? Mu ne ma kaay ñu lekk saaj. Xam nga moom séeréer la. Mu ne ma ana sa yaay? Ma ne ko sama yaay mu ngi kër ga. Mu ne ma ana sëñ bi? Ma ne ko sëñ bi mu ngi kër ga. Démb laa mun tey ba ñu xëyee woo ma ne ma mbaar dafa gaañ, amul lu jóge si man ko ma sax dina ñëwaat. Wallaahi ma touché affaire bi, touché na ma trop, metti na trop. Xaw ma ku def lii, waaye yal na ko suñu borom bi leer ba mu leer naññ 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 ba mu mel ni bëccëg. Yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana.
Mais la ngay wax ci insécurité bi am fii nii?
Amul nag fii, amul benn sécurité. Suñu koñ bii dañ fiy jàpp ay sàcc di dóor. Nga tool yee foofu la ñuy groupé. Fii ruq bii fii bu nga ba fee mbaar moo leen doon dàq. Mbaar bu leen gisoon di groupé, mbaar dàq na leen, ñoom ñu dem. Fii moom fa dëgg fa Yàlla bëgg nañ ko ñu fi tegal fii ñi nga xamante ne dinañu garder, ndax ñun ñi amuñu benn sécurité, ndax suñu doom yi tamit guddee dañuy génn di dem si bitig ba. Ñun su xale yi bu ñu génn dem bitig ba, ñun dañuy taxaw si bunt kër gi di leen di séentu. Fii amul benn sécurité. Boo génnee 4 heures du matin nga naan yaa ngi xëy, man heure yooyu laa génn xëy, léegi ñemeetu ko. Boo génnee dañ lay dab agressé la. Fii ne yàggu dara, ki ñu dëkkandoo bi dañ ko agressé ba toj bëtam fii. Fii nii mu moom mi dem Jurbel ay 4 heures du matin. Nañu dimbale ñu wutal ñu fii bokk ñu ku ñu kiyal boog ngir Yàlla.
Ah, ñu amuñu nekkoon ci benn sécurité, amul benn sécurité fa dëgg fa Yàlla. Grand Médine bii moom.